Waaw.
Fi ñu toll nii, ana xalaas bi njëkk?
Fan yi passé, Ndiaye. Il faut nga rappeler auditeurs yi ci ki nga xam ni mooy di Jaara ak Sele.
Naa la wax benn affaire nag lu yóbbu sama xel mi.
Waaw.
Mooy 20 journaux yi may xëy di lire.
Waaw.
Moo tax du ma nangoo jàpp dara.
Mais Jaara ak Sele moom fàtte woo ko.
Non, ko kenn mënu koo fàtte.
Waaw.
Jaara ak Sele.
Waaw.
Jaara mooy xale bu jigéen bi jëloon 600 000 yi maamam.
Waaw.
Natt bu meer bi yoroon Saint-Louis.
Waaw.
Mu jël ko dem ak moom.
Waaw.
Maam ji da ko indiwoon foofu ndax dafa bëgg ko ñuy wax Sele.
Waaw.
Maam ji bëgg sëy bi tege ci yoon.
Waaw.
Jaara ne fa ñukk loola. Dem ànd ak Sele. Ñu leen di wër.
Voilà.
Waaw, loolu di jàpp naa ko.
Jaara Waaw.
Ñu bañoon ko.
Ah.
Ñu bañoon sëy bi, maam ji woote pour arranger ko.
Mbokki xale bu jigéen bi nangu nañu.
Mbokk xale bu jigéen
mbokki Sele ñoo bañoon parce que dañu ne Sele jàppul ci dara.
Maam ji woowoon leen pour arranger loolu.
Waaw, ñu teg dil jël beneen waay mu représenté wu comme maamu Sele.
Daal di jël voix ba changé ko.
Loolu lépp auditeurs yi xam nga lu auditeurs yi bëgg a xam.
Sénégal 7, le roi de l'information
Mooy lu ci topp.
Voilà, léegi nag ñoom dañoo rëccoon, ñoom ñaar dem. Kenn xamuloon fu ñu nekk.
Exactement.
Léegi nag Jaara ak Sele bi ñu nekkee Dakar demaat Mbuur. Dañ doon wax ak Jaara, da doon wax ak yaayam. Sele tamit di wax ak yaayu Jaara. Loolu laa leen bëgg a déglul wax jooju avant ñuy ñëw nag ci biir film bi, déglul.
Yow ndekete yow lii moo tax nga paas Mauritanie ba fii. Bul fàtte ni mosul Mauritanie mos naa faa daw te jógoo benn yoon dem seeti ma ci lu ma nekk. Sam papa moo doon jóg di ma lijjanti. Kon nga bàyyi ba heure bii nii di ñëw fii di nganda nganda ñëw fii naan dangay may seet. Xam la laa la yëgal, nga bàyyi ma. Gis nga ma topp Sele ah dund ak moom 100 ans moo ma gën a ma ñëw topp leen yéen. Pour moom rek dama kaa bëgg te lu ma ci góobe gar ko. Bu doon tëdd sax prison dama teexoon naa fa nekk ak moom ba maxe fa. Busa moom nekk sa wet boobu noonu di la wax. Busa li muy wax sax xamu ko, moom xamul sax fu muy taxawee. Moom na lijjanti boppam ndax yarul kenn, yorewul kenn. Sa man mi su ma bëggoon bon bon kon naa bu yàgg, su ma ëmb bëggoon ëmb ëmb kon naa bu yàgg. Fi sama papa xaw ma day porte plainte, xamul lu muy def noonu di ñëw. Gënu fi tàng kenn, bàyyi leen ma. Boo dof dofloo ba yow doom waa kër jàmm police dinaa ñëw ba foofu di wàññi samay at naan 18, 16 ans ak 17 ans, 20 ans laa am, 20 ans yi ma sëkk, 19 ans léegi ma dugg sama 20 ans, dof ma jinne jàpp ma. Waaw, wax naa leen ko nag boobu ndax yéen ma bëggoon dugal si mariage forcé, yéen ma si bëggoon dugal, moo tax affaire bi demee nii. Comme que Bousso moo leen puus, kii naa 1 million, kii naa 2 millions, kii naa 700 000. Comme que moom xaalis ak tiital ak kër, ndax xoolu ëllëg man su ma sëyjee lan laa ci am ak affaire yooyu noonu, xoolu ko si moom daal bën a kiiwam rek, intérêt rek la fi doon xool. Waaw, ba tey góor gu tekkiwul dara gi tey mën naa taxoon tey moo ma leen gënal yéen ñëpp, yow ak sam papa ak tout, parce que ah ba ma demee ba ci biir xam ne lii ma nar a dugg danger laa si am, moom moo ma ci génne, taxawuma. Bu du woon moom tamit ah day ñaaw rek te yéen a ma ko teg ndax bëgg dërëm dërëm ma leen ko yóbbee. Bu fekkee yéen daal seen doom nee ngeen doo leen ko may ab samba bi xamuñu tuddati fii de, fii laay dee maxe fi te duma ñëw. Ngeen bàyyi ma ngir Yàlla te bu sa moom li muy wax ci suuf nekk moom samay wax na ci génn, man maa ko ba nànk.
Góor a la ko jaral, góor moo la jaral nga ni yow su ma doon dee sax du ma génn. Waaw, ba tey garaawul, baax na. Pourtant de Sele moomu mi ngi protéger rakkam, yaayam ak rakkam, dégg nga? Nee na yow yaa ko topp si foofu ndax moom faalewu la, dégg nga, bëggu la. Waaye Maam Jaar, loolu yëpp waxuma ko. Gis nga, boo sëyee yow la, boo sëyul yow la. Man waxu sëy waxatuma ko. Xam nga la laa la bëgg a wax, nga ñëw sa papa liiree Maam Jaar, bis bu la fekkee Dakar dinañ ko tëj moom, xam naa ndax dina la rey. Bul sax sonn. Gis nga yow, ñëwal ma yóbbu la Nouakchott nga toog sama wet fii. Yow kër Ndey Busa gii, Ndey Busa moo la njëkk a suur, Yuusu moo njëkk a pare ci yow, dégg nga? Ñëwal ma yóbbu la Nouakchott te bu ma fi tardeel nag.
Waaw, dégg naa li nga wax, duma tekki, waaye tekki yow yore woo ko, Yàlla moo ko yore. Yàlla mooy xool ku mu neex mu may ko, mooy xool tamit ku ko neex mu bañ ko may. Yow mënoo wax fii lu may am ak lu ma dul am, yow xamoo ci dara, yow sa bopp rek nga xam. Li ma lay digal daal mooy nga dem lijjanti sa doom yooyu noonu te nga bàyyi ma te nga fàtte ma tamit. Comme que dem ngeen ba tàqale Sele ak yaayam ak seen waa kër, man tamit na ngeen ma bàyyi te fàtte ma. Mauritanie moom su ma fa dee ñëw ak su ma fa dul ñëw, loolu yëpp seen yoon nekku ci. Xam naa yoon bi te dinaa fa ñëw, te bis boo leen dof dofloo ba seen loxo laal ma, billaahi azim di ngeen ko coûter cher. Te du xoolal lu leen si góobe rek ni nga xam ne loolu la. Soo leen ma dooree yéen ñooy sax yéenay tëdd prison. Moo wax leen ko ne ba ngeen dégg. Bu sax moom xaw ma def ma suur wala suur ma nekk, moo am na lu ko doy mu lijjanti lool ci këram ba pare te mu may ma jàmm, waxuma ak moom. Ba tey sama papa su ma jësee rek ma xam ne jësi na ma. Man daal li ma leen di wax naa la, bis bu leen ma seen loxo bu ma laalee di nga xam léppay dëgg. Waaw, bàyyi moo ma gën. Waaw, ba tey l'essentiel daal di yaayant bi bàyyi leen ma.
Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Te boo leen tëjee doomu jàmbur tamit ak seen famille, dinaa ñëw foofu, te su ma fa ñëwee dinaa dem ba pëlis Te dinaa leen boole te dinaa wax du ñoom, du moom moo ma téye fi, maa fi téye sama bopp. Man daal loolu laa leen wax. Sama papa ñëw feek ñàkk feek ñëw, man lu sama yoon nekk si lijjantiwuma ko. Waa bis boo leen wëree nag ba jàpp ma, waaw, ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Su ma doon dee fii sax du ma ñëw. Naa fi sëy ba am fi ay doom, tuddee la benn bi.
Man bëgguma la sax jur, yow bëgguma la sax jur. Foofu nga nekk da nga waroon xëy rek dee, nga noppal, nga noppalu, ñun ñu noppal. Yow man bëgguma la, bëgguma sax jur doom ju mel na yow, ndax yow da nga yées. Nga naan tàqale Sele dafa baax, yow Sele baaxul, yow baaxuloo, yéen ñaan ñëpp kenn baax, ndax Sele ma nga nee teg na ndeyam naqar, yow nga teg sa ndey naqar, teg sa baay naqar.
Xam nga man baan man la sama yoon nekkul ci lu bari. Man li ma saf te sama xel may ma ko.
Waaw.
Man loolu laay wax ba jusqu'à preuve du contraire, comme noonu lañ koy waxee. Man xale bi laa àndal.
Léegi li ma bëgg a xam.
Léegi nag léegi nga dégg.
Bëgg nga ba yow bëgg nga am doom ju la ñàkk a dégg li nii xale bi.
Déedéet, man waxuma ay waxi doom de.
Léegi xoolal, man ak auditeurs yi xam naa ne dañoo am lu ñu jaaxal. Li ñu doon dégg diggante Jaara la ak yaayam.
Waa, Jaara la ak Ñoo doon wax noonu.
Ñoo doon wax noonu.
Doon waxtaan.
Ñoo doon waxtaan. Léegi nag Sele ak yaaye Jaara, déglu.
Waaw.
Yaa ngi wax ak man, yaa ngi may saaga, di ma wax fenkat nga, di ma insulter, di ma wax loo xamante ne nii Yàlla xam na ni bu nekkoon nii nii rek, jàmm bu ñu seex rek, doo mus a taxaw wax ma ko. Mais boo waxee noonu, am naa aussi droit man tamit ma réagir, parce que man je n'ai rien lenn li nga xamante ne boo leen demee jàpp sama yaay wala ngeen jàpp sama rak, am ngeen ci benn droit wala am ngeen ci lenn li nga xamante ne am ngeen sañ-sañ pour ngeen def ko. Man j'ai rien fait. Xëy na nag lépp day coïncider. Am Jaara ñu ngi doon génn ba ma waxee affaire de mariage, man j'ai pas nié, j'ai pas insisté. Fi ma ko tegoon peut-être xëy na nit ñi xamuñu, man musuma taxaw ne la man bugguma ko, mais man je pouvais avoir beaucoup mieux que ça. Mais nit la, man may nit, may doomu aadama, ñu dund lu nice, dund rafet, mosuñu déranger kenn, mosuma seex ak moom quoi que ce soit. Yërmande laa doon dund ak moom, ñuy dund dund lu rafet. Mu dem ba loolu noonu am ci, ma ne ko ah, noonu la demee, nice, demal. Mu ne moom buggul te du si dugg. Ma ne ko ah, comme dem na ba demee, doo leen wax ne yow bëggoo, nga xool ni nga dem moo gën nga ciy dugg di ko regretter. Mu ne wax na leen, déggoo leen. Ma ne ko ah, man loolu noonu mun ma ci wax lu bëri. Xaw ma nag ba xam ngeen wax ji nu ngeen koy jàppee, nu ngeen di analyser, mais man dawuma leen. Sama li may defe nii moom ma ëppal solo 100 000 yoon li ngeen instant yii nii def ngeen le tout parce que séparé ngeen ak sama famille, mais n'empêche man yàgg naa vivre sans sama famille. Bu ngeen leen jàppee ngeen tëj leen, tant pis. Man fu mu ñëwee tamit man dinaa taxaw te dinaa leen wan ne carrément dawuma, dawuma fenn, te j'ai commis, defuma benn erreur bi nga xamante ne ni yéen mën ngeen ma si taxaw tëj ma wala ngeen indi ma si benn problème. Seen doom nag man instant bii nii jàppuma ko fi otage, teewuma ko fi, xam na yoon. Man ba may dem sama yoonu bopp laa jël, maa demal sama bopp, maa génn dem gaaw jël sama oto dem sama voyage, def li may def, te Yàlla def na man réussir naa ko. Ñëw na fekk.
Ñëw na fekk si ma, duma ko dàq. Lii muy wax yëpp booba ñi ngi ci diggante Ndar, Dakar, Mbuur.
Mais ñi ngi woon.
Mbëggeel.
Lii nag Sele mi.
Ban yéen a ngi ci situation bu compliqué boo xam ne.
Bu garaaw la. Léegi nag.
Gis nga mbëggeel bu demee ba jaawale wuñ ko ak ndof naan kii daf ko bëgg ak ay mbëggeel Njaay.
Njaay. Film nii Sele. Papaam ak yaayam xamuñu fu Sele ne. Jaara papaam ak yaayam ak i mbokkam ak i maamam xamuñu fu ñu ne. Léegi nag histoire bi ni mu demee, du début jusqu'à la fin, déggu leen woon benn yoon Sele wax ak Jaara wax ni histoire bi demee.
Dooma may ma am lu ma fa roof rek.
Roof fa.
Ni àjjuma ji am na Aba Show, xam àdduna yëpp a ngi déglu Aba Show ca cosaan. Entrée bi simple 5000 la, VIP 10 000 la, entreprise consommation la, c'est 300 places limité, 100 VIP ak 200 simple.
Dégg nga.
Waaw.
Yàlla na taw.
Jour boobu yàlla na taw. Dégg nga. Dégg nga Njaay.
Waaw.
Ni ndaw si def ba sàcc xaalisu maam ja.
Waaw.
Jaara wax na ko. Nañu def ba génn réew mi. Génn leen Sénégal.
Loolu yëpp dina ko wax fii.
Ñoom génn nañ Sénégal.
Génn leen Sénégal.
Waay waay Njaay, nañ pause café. Waaye yow bu dee lii yëpp dinañ ko wax fii, duñ pause café.
Noonu nañ bàyyi ba suba. Moo gën a yomb.
Man de doo ma jël responsabilité boobu.
Wax nañu nu def ba sàcc xaalisu maam ji.
Man la commencement ndoxaan nga.
Waaw.
Ba waa ji ñëw di ko takk.
Waaw.
Juru Sénégal Algérie. Ca la waa ji indi woon waru gar.
Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Waaw. Waaw, bu njëkk ba xaw ma daal Sénégal Algérie la.
Mooy ba film ba dugalee bii ba. Wala bu njëkk ba.
Dégg nga.
Waaw.
Même gars yi bi ñuy takk sax fa lañ seetaanee match ba. Jaara bañ. Jaara nangu woon na ca bàjjanam, ca Buso. Buso mooy tantam bi nga xam ne moom lañ ko jox. Nangu woon na, après nanguwootul. Léegi nag.
Ban bu ñu dagg.
Waaw, déglu, déglu daal, déglul Jaara mu expliquer film bi.
Jox ñu.
Maam Jaara, yow yaay ànd ak Sele ngeen dem. Dégg nga li sa yaay wax, dégg nga li sa maam wax. Histoire bi nan la demee sa diggante ak Sele?
Man nag li tax ma def lii du dara, damaa nekkoon Mauritanie ak sama yaay, mosuma ñëw Sénégal. Léegi sama yaay ni ma il faut nga dem Sénégal sa benn kër tante. Léegi si laa dem ci moom, nekk ak moom foofu, am fa 2 at. Léegi ba ma fa amee 2 at, sama tante bi benn xaritam bu dëkk ci koñ bi, man de dama am sama benn rakk boo xamante ni dafa bëgg jabar. Mam Jaara gis naa ko, neex na ma, te xale bu baax la, xale bu yaru la. Xool daanu ko defaree pour xale bu góor bi takk ko. Te sama tante dafa gëm xaalis. Tante bi ñëw ci kër ga, ba mu ñëwee ci kër ga wax ma ko. Léegi si laa ni ko ah kon baax na. Xale bu góor bi ñëw kër ga moom sama xaritu tante bi. Léegi ban fa ñëwee, ba ma ñëwee toog, léegi sama tante bi wax kii da la bëgg, wax yooyu noonu, ma bàyyi mu sedd parce que dama ko doon bañ a rusloo. Léegi ba mu demee, ba ñooñ demee, mu woo ma, ma ni ko man de pareeguma pour sëy kii parce que bëgguma. Yow est-ce que wér nga? Taaru jigéen sëy la te mën nga sëy yi. Pareeguma pour sëy te bëgguma kooku. Nekkate moom woo na sama papa ak sama yaay ba wax leen ko. Sama yaay vocal ma. Léegi ma ni ko ah man de pareeguma pour sëy parce que bëgguma. Sama papa tamit vocal ma, ma ni ko pareeguma pour sëy. Léegi sama tante bi guddi googu yépp waxul ak man, mu mere ma. Léegi ba nu xëyee mu woo ma ci néegam di ma ñaan, ni ma yow xanaa da nga bëgg pour rusloo ma, ngir Yàlla dama lay ñaan dama nga seeg waa ji te bëgg na la, demal. Mu forcément ni ma damaa bëgg nga woo sa yaay ak sa papa wax leen. Léegi ma ni ko amul benn problème, ma woo sama papa vocal ko ni ko pare naa pour sëy, léegi li nga bëgg dinaa leen ko defal. Léegi ba nu xëyee jàpp nu lundi boobu noonu la xale bu góor bi wala indi kii bi, warugar bi, premier kii bi, may bi si la ko war a indi. Si laa ni Sele xale bu góor bi bëgguma ko te dan ma koo bëgg a may te damaa bëgg nga jàppale ma. Mu ni ma si lan? Ma ni ko damaa bëgg ñu dem ñu rëcc ñu daw génn fi yépp. Soo suñu àndulee maag yow man dinaa dem. Waaw, te su ma demee dootoo ma gisati. Léegi si la ñu rëcc maag moom, ba nu dawee ñu dem Mbuur, nekk foofu si benn kër nijaay bi muy wax paala xaw ma. Léegi si la ñu nekk foofu matu sax 15 jours, ay 10 jours. Ban fa jógee ah si laa dem Ndar, ñu woo ñu ba nu ñëw foofu pour ñu may ñu, yaakaar dinañu maye, kenn mayewuñ. Sama yaay naan daf may yóbbu Mauritanie, ah te su ma yóbboo Mauritanie dootuma ko gisati te man moom rek laa bëgg. Léegi nag si laa rëccaat demaat ci moom. Bàjjanam Dakar la dëkk, Marème lan koy wax. Bàjjanam bi ni ñu si la ma Sele tegtal benn kër xaritam, si laa dem toog foofu, nekk foofu 2 jours 3 jours. Léegi si la Sele ni ma da ngay dem sa kër maam, boo demee sa kër maam ah nga déglu ko, lu mu la wax nga déglu ko. Léegi ma ne ko waa amul benn problème. Léegi si laa dem sama kër maam, sama maam dalal ma, bëgg ma, wax ma wax yu baax, amul lu mu deful pour sëy bi am. Sonn na ci trop pour sëy bi am. Sama mu woo sama papa wax ko ko, sama yaay nangu, ñëpp nangu. Sama tante boobu noonu dafa nangu woon. Après sama tante bi di wër ci dëkk bi di wax naan Sele day naan, day tox, day jël lii, day def lii, day sàcc. Sama papa dégg ko ak sama yaay dal ni loolu baaxul ndax kii baaxul, du nit ku baax, affaire yooyu noonu di wax daal. Léegi nag ñu dem ba jàpp bisu mariage, ah bis bi nga xamante ni si la ma war a ñëw takk si lekk, sama papa woote ni sëy bi du si am. Si laa teg ak diir Sele, ma ni ko da ngay yebal sa benn maam, sa benn xarit daal boo xamante ne mën na jël comme sa voix maam, bu ko jëlee ah ñu xool nu ñu mën a def pour sëy bi am parce que man bëgg naa la. Si la maamam boobu woote, kooku xaritam la, si la woote. Léegi ba mu wootee maam nangu. Léegi ñu yebalaat beneen xaritu Sele, kooku Ndar la dëkk, kooku ñëw di ñaan si sama tante boobu ñëw yàq affaire yëpp ni sëy bi du fi am, dem ñu bàyyi mu sedd. Léegi nag ma toog ma xam ne lii du dem, sëy bi du am. Benn solution daal moo fi am pour ma jël xaalis bi, te xaalis bi du 600 000, 500 000 kese la. Billahi azim, 500 000 dong la, kese kese lañ fi jël. Xaalis bi ni yàgg yàgg doon koy fay maam. Danoo nekkoon ci ay problème rek, te bu nu génnee te yorewuñu xaalis du baax. Kenn jëloo ma xaalis bi, Sele jëloo ma dara, waxuma sàccal, waxuma jëlal, man maa ko jël, man maa dem jël xaalis bi wax ko ko. Léegi mu ànd ak man, xool lu ma neex ak lu ma bëgg, mu ànd ak man def ko.
Soo leen ko yemalee émission bi fi la leen xale yi sénégalais yi di bàyyi
Même bu dee ñoom nekkuñu ci yoon, même bu dee amuñu benn dëgg ñoom ñii, man daal sama xol tooy na quoi ci li muy wax nii.
Nañ eggale bala ñuy joxe suñu xalaat wala temps bi duñu ko may.
Nañ dem.
Dégg.
Sama yaay nag dëgg la, dafa bëgg doomam moo tax muy waxee lii, waaye waroo jël sa doom teg ci kaw di wax si doomu jàmbur loo xamante ni ko mooy loolu. Man xam naa sama yaay li yëpp du ci moom, li yëpp nekkul moom, sama tante bi la. Sama tante bi mooy nekk ci xelam di ko wax. Sama tante boobu nag moom ah man awma lu may wax ak moom parce que moom tey su li ma dal ni yëpp tey moom la. Bëggul kenn, boppam rek la bëgg.
Bëggu kenn, ay doomam rek la bëgg. Coono bu nekk daj naa ko foofu noonu. Amul lu jigéen du daj te man dajuma ko fa. Dama sonnoon foofu. Léegi yooyu yëpp dama doon bañ woo sama yaay téléphone di ko wax, ñuy ñaawoon parce que ay mbokk lan. Kii man 20 ans laa am, 20 at, duma xale, magam jëmm laa. Xam naa bu baax li may def te xam naa bu baax fi ma jëm. Waaw, sama yaay ak sama papa nag moom maa ngi leen di baalu àq bu baax ak maam, parce que dafa metti torop nga jur sa doom bu jigéen tey mu def nii, neexu ci benn xol. Bu doon man la tamit noonu lay réagir. Maa ngi koy baalu àq bu baax a baax. Bu yeboon nañ ni Mame Diarra dafa daw ànd ak góor ndax xaalis, Sele dafa daw ànd ak jigéen ndax xaalis. Waaw, na ñëpp wax.
Waaw, bi ngeen jëlee xaalis ba pare, yéen leen fan ngeen dem? Bi ngeen jëlee xaalis ba pare ngeen dem, fan ngeen dem? Fan ngeen nekk instant bi?
Waaw, dégg naa li nga wax. Ñun instant yi nii soo gisee ni tey bëgguma laa wax fi ñu nekk wala bëgguma la xamal fi ñu nekk, parce que wax ji ni nga ma wax nii yàgg naa koo dégg. Fi ñu nekk moom ñu ngi am jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu fekkee li ngeen di mën a jàppale daal mooy suñu mënee takk sëy bi foofu, ñu takk ko, may ñu ci jàmm ak salaam, parce que man bëgg naa ko trop sax te moom tamit bëgg na ma. Te instant yi nii bu ma sëyul ak moom wala ma dem bàyyi ko, sama àddina du mus a neex. Te bëgguma dara lu nu séparé maak Sele. Man lenn rek laa bëgg nga jàppale, mooy sunu parents yi jubóog ñun, ñu nekkaat benn, bëggaat ñu. Waa dëgg la kay, Sele université la nekkoon, man ma nekkoon ci kër gi. Léegi un jour mu ñëwoon fa, ñu gisante maak moom. Léegi Yàlla def maak moom ñuy génn. Dégg naa keroog sama yaay di wax si WhatsApp bi na maak moom doon nañu génn si kër gi, waaye kenn xamu ko. Ñëpp ko xam. Kooku noonu xam na ko, doomu mère bi xam na ko, te mère bi si boppam, sama tante bi xam na ni maak Sele ñi ngi doon génn. Jëkkër ji moo ko xamul, waaye ñi si des ñëpp xam nañ ko. Ñëpp ba xale yu ndaw yi fa nekk xam na ni maak moom dañuy génn.
Ngeen dem Maroc, ngeen dem, da ngeen a dem Maroc ou bien da ngeen a dem Mauritanie ou bien da ngeen a dem Gambie, parce que dëkk yooyu rek ngeen mën a dem: Maroc, Mauritanie, Gambie. Ñetti dëkk yooyu donc ngeen mën a dem, mun leen a dem feneen.
Waa dëgg la kay, xam naa li nga. Instant yi Sénégal sax jegewuñ ko. Ba kaa bi amee dañu jël xaalis bi génn dëkk bi dem, parce que dañ doon ragal toog ci dëkk bi, dañ doon ragal toog ci dëkk bi, ah affaire yooyu ñu jàpp ñu wala dara, moo tax dañoo génn dëkk bi dem. Waaye 500 000 mënu génne kenn dëkk bi. Daa fekk Sele dafa yore woon xaalis, tegoon suñu dil, mu yore xaalis. Léegi ak 500 000 yi ma jël, léegi si lañ ko boole xaalis boobu noonu, ñu boole ko mu nekk benn ak moom papier yi mu doon lijjanti yooyu yëpp. Loolu moo nu jàppale, sauvé ñu ba nu génn dëkk bi. Noonu la ñuy ñun avant ñuy génn foofu dañ ko programmé woon yëpp ba pare doogaam di génn. Ah, instant bi fi ñu nekk ñu ngi Maroc, Casablanca. Ah, instant bi moom maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi sant Yàlla. Damaa bëgg sama yaay mu dalal xelam, xam ne bu baax maa ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, di tëdd fu neex, lekk bu kenn du lekk maa ngi koy lekk, di wax wax ju neex, di dund dund bu neex. Ñu teg ma si yoon bu baax, yoon bi nga xamante ne sama tante jooju tegu ma fa. Maa ngi soogaam xam àddina ba ma génnee ànd ak Sele. Yoonu jàmm, yoonu salaam. Yaay nekk si jàmm de.
Bàyyi leen, bàyyi leen ma ma sa yëg si leen. Bàyyi leen.
Mais finalement xale bu jigéen dafa mujj am fi ay fans de.
Waaw, gars yi kay muy wax ba pare ñëpp di yuuxu.
C'est que waxtu wi moo ñu fi dul dab, mais Sele wax na.
Waaw, d'accord, mais benn baat bu ndaw rek Bu fekkee mi ngi may dégg.
Sele wax na suba.
Dafa juum. Dafa réer.
Waaw, dafa juum. Juum na de.
Sénégal 7, le roi de l'information
Soo waxoon leneen nag mu bett
Non, dafa réer.
en temps réel.
Waaw.
Li mu def nii, position, responsabilité yi mu jël. Loolu la ñuy séntu ci jigéen. Mais ni mu ko defee moo ñaaw.
Baaxul.
Mais yéen, man yéen.
Te xam nga Aba Situation, non, man d'accord naa ci mu bëgg wane
Comprendre ma leen.
Mu bëgg Voilà.
ko. D'accord naa ci de, parce que loolu la def, dafa bëgg wane ko, dem ci ba jeex. Li yenn xale yi di wax pic ak pelle du ñu tax a séparé wu. Moom loolu la def. Mais li tax ma ne la dafa réer te kenn rek moo ko mën a andi. Muy Sele. Il faut qu'il soit beaucoup plus responsable. Xale bu jigéen boo bëggee am jabar bu baax, bu ko tàggalee mbukk ak ay mbokkam. Sele na ko wàññiwaat, tegaat ko ci yoon. Même bu dee ñëw papaam di ko dàq, ñuy négocier ba keroog ñu ko koy may. Xale bu jigéen moom lu dul Sele takk na ma. Munu ko dégg.
Te
Moo tax dafa réer, day dem, dafa bëgg.
Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.